Sama gars yi, xool leen lii rek. Ñun ñu ngi wax pare guñ Facebook, BBC léegi gis nga publication bi def mu ni pour rembourser sa dette en 10 ans, maanaam il faudra par exemple pour le Sénégal 5 milliards de francs CFA par jour ngay fay pour rembourser sa dette fii ak 10 ans. Sëñ bi, ñoo ñi fii réew mi, gravité situation bi, billahi ñu bari xamuñu ko fi ko ñoom Macky Sall xam. Macky Sall dafa foogoon ne dañ koy bàyyee beneen mandat, moo tax buggul Sénégalais yi mer. Xool, ñun ñu ngi am ay déficit budgétaire boo xamante ni ça romb na 12 %. Man dama koy wax, Sénégal, tous nos budgets sont déficitaires, ba suñu maire yi ak yëpp. Sénégalais politiciens yi noonu la ñuy doxee, dañuy jël budget bi ne la 10 000 milliards wala 7 000 milliards, te mënuñoo recouvrer sax 5 000 milliards. Recouvrement budget bi fii ñu war a dugg pour recouvrir xaalis, duñ ko dugg ndax bëgguñu askan bi mer. Askan bi kenn du fay, kenn du fay dara. Léegi nga def prévision budgétaire bu àgg 7 000 wala 8 000 milliards. Sincérité budgétaire musul am ci suñu budget bi. Recouvrement munoo ko def ba romb atteindre sa 60 % ci li nga war a recouvrir. Ñun soo moytuwul Sénégal dañ la billa bu ñu la defoon, gis nga chiffres yi door a génn, dafa alarmant. Mais so ma dama yàgg gëm ne musuñoo def recouvrement à 80 %, ay 50 %, 55 %. Li des lépp na nga dem lebi ko. Yow yaa ngi am déclaré budget bu 8 000 wala 7 000 milliards, te yow mënoo recouvrir sa 3 500 milliards. Xam nga caaxaan baaxul, réew kenn du ko yor ci caaxaan. Léegi boo demee leb gab boobu nga ñëw yokk ko ci ñëw nag, bi gën a métti mooy lépp ay bor supplémentaire def ko ci ay infrastructure yoo xamante ne bii dooye woo ko dara dara. Ndax gis nga Sénégal soxla na ay tali, Sénégal soxla na ay hôpital, Sénégal soxla na terrain, Sénégal soxla na rail, soxla na BRT. Loolu lépp kenn werante wu ko, mais dañuy xam ne réew mi soxla na ko, ñu lebi xaalis ñëw defaree loolu taux boo xamante ne bii yow mën nga si defal juróom ci loolu, juróom ci loolu. Mais sëñ bi, fi kan moo fi nangu feebar ñu war laa faje benn Doliprane? Doliprane bi xam nga ne 1000 francs la paquet bi jar ci bitig wala 1500 matu ko. Nit ñëw jaayee benn Doliprane, benn paquet 200 000, nga jënd ko ndax rek da ngaa bëgg sa bopp doon métti, da ngaa bëgg mu tane. Ñun noonu la ñuy def, dañuy ñëw nañu soxla ngeen tali, tali baa ngi nii, mais tali bi au lieu 1 milliard defar ko, dañ leen koy defaree 14 milliards. Nga xam ne yow du 12 milliards, léegi dañ ko may 2 milliards, fekk 1 milliard la ko war a defar de. Nañ ko may moom 2 milliards ci tali bi, mu jël 12 milliards bokk ay gars yi séddoo. Système boobu moo fi yàgg am. Xam nga réew boo ko yoree nga ñëw fekk benn situation boo xamante ni Sénégal dafa am nu muy doxee. Ñoom Macky Sall avant ñuy dem, yow fii la la fekk, yàggul dara. RTS lu mu mus a bañal am travailleur ñëpp bi ñu leeral ñàkk na nguur gi daf leen ko nangul. Ñoom mag yow fii la fa Macky Sall mujj mi fanam yi mujj moom muy jaxase di saboté comme li Donald Trump defaloon kii Joe Biden avant muy dem, mooy accord yi ñu am ak Iran yëpp daf ko jaxasewaat, bàyyil ko fa door a dem. Nga xam nit ki bala moo ñëw di lijjanti, am na situation xam ne ak ay loi bala nga koo lijjantiwaat, ça te prend des années. Ñu bëri na xamuñ, dañuy foog ne réew da ngay ñëw tey jii rek suba affaire yi nga doon def. Déedéet, état da nga koy doon nga ñëw fekk mooy si li nga wax ne tax ñuy leb laa lay tontu de. Nga ñëw fekk état bi dugg ci jël ay engagement yoo xam ne yow nit ki mënoo ñëw brusquement nga dagg ko. Da nga fekk mu jël ay engagement ci doomi réew mi, mooy sénégalais yi si seen wàllu salaire, maanaam syndicat yeeg enseignant yeeg jàng fajkat yeeg ñëpp, état bi day jël si ñoom ay engagement yoo xam ne état bi li muy produire, maanaam li muy fayeeku ci impôt, état bi fayu ko. Yow yaa ngi ni musoo toog fay impôt, musoo koo def. Xam nga yow musoo ko def, musoo toog nii xëy rek ñu indil la seen kër kayit ne la yow da ngaa war a fay impôt. Dakar da ngay gis nit ku tabax këram R plus sang nangam, kër gi du fay benn impôt. Nit di luyee këram location, facture da day am sa fit defar facture, du am TVA, du am dara. État bi daf doon ndax loolu daf ko doon naxee sénégalais yi, mooy sénégalais bi moom sentirul boppam ci réew mi. Moom coow li muy bari bari ay taxe rek lay fay, fayul impôt de, ay taxe kese lay fay. Mooy la dem jënd suukar, fekk suukar tegoon nañ ci douane, affaire yooyu noonu, taxe mu taxe yooyu lay fay, mais fayul impôt, fayul TVA, fayul dara. Impôt ñi koy fay rek mooy ñu mënta wër. État bi toog seetaan ñooñu, mais dem lebi xaalis di fay ay salaire. Léegi nag Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu faloo, bu ñu ñëwee ne non tay moom damay ñëw rek dootuma leb, di nga xëy jàngalekat yi suñu xëyee ñoom ñëpp duñ fayeeku, médecins yi duñu fayeeku. Loo xam nga loolu état du ko def, irresponsabilité bi état du ko def. Da ngay dem lebi, boo ñëwee nga fay, boo fay pare au fur et à mesure benn at ñaari at ngay restructurer say mécanisme di defarwaat, maanaam defar sa kër. Sa kër boo ko ñëwee fekk muy waaj a daanu, sëñ bi da ngay kal kal kër gi ba pare ba nit ñi am fu ñu fanaan ba pare, nga door a xëy nag di jéem a jubbanti fa yàqu woon nag, foofu nga koy jéem a defar. Mais mënoo ñëw rek xëy ne kër gi tey dañ koy fekk dañ koo jënd kër gi wala sa kër di waaj a daanu, yow nga ba ma kër gi mu daanu, nga ne waa kër gi génn leen fanaan ci mbedd bi. Xam nga ne doo ko def. État looloo taxoon mu demaat lebiwaat pour mën a fay bor yi fi fekk, mën a fay. Mooy su may wax bor nag, man jàngalekat yi laa si jubloo wax ak médecin yeeg li policier yeeg gendarme yeeg ñooñu, dañ il faut ñu fay leen, dañoo liggéey ba weer dee, dañ leen war a fay.
Léegi bu loolu jàllee, état bi bu defee loolu ba pare, léegi nag si la ñoom Ousmane Sonko toll mooy defarwaat, maanaam defaraat sa ngemb, takkaat ngemb lu mu dëgër. Foofu la Sénégal toll. Léegi diggante boobu tubaab bi xam nañ fa nga jëm, ndax ñoom ñoo la fa njëkk a jaar. Léegi dañuy xeex ak yow. Xeex yi ñuy xeex ak yow moo tax di nga fi toog gis courant coupé, di nga fi toog gis leneen am, leneen am, ndax tubaab bi ndimbal li ñu daan defal yëpp dootuñu la ko defal. Te yooyu duñu ay ndimbal de, ndimbal yoo xamante ni bii xoolal dafa lay gën a suuxal la daan doon. Mais investissement xoola tooba saxal baa mu sulli moo ko gën a yomb. Suñu nguur yi mosuñu nangoo investir. Dama lay wax, fekkee yow bàyyi woo xel, man bi may xale, man Sicap Mbao laa juddoo, damaa xamoon kii bu ñuy wax Bata. Bata boo ñëwee Sococim si rond point bi fa la nekk. Ñun bi ñuy xale, ñun dàllu Bata lañ daan wax. Ba léegi nii sax da ngay gis ne sama dàllu bot yi, da nga koy dégg, sama dàllu bot yi laay sol, sama dàllu Bata lañ ci jublu. Bata usine la woon bu daan defar ay dàll fii nekk fi Sénégal. Ñoom Abdou Diouf bi ñu ñëwee, Abdou Diouf bi mu ñëwee, tubaab bi di ko injecté, di ko jox xaalis. Abdou Diouf lépp luy industrie daf ko rey Sénégal, bàyyi ko mu dee. Ndax li gën a yomb mooy si nga bàyyi Sénégalais mu dem jëndi Chine, bu ñëwee jaay. Mais yow état bi, tubaab bi di la jox xaalis ngay fay ay salaire, moo gën a yomb. Léegi moo looloo gën a yomb fuuf maintenir ab société muy dox. Société yi ñu bàyyi woon muy dox yi Sénégal yi des mooy ay Sococim, ay tubaab bu ko jënd, di jël ciment bi di ko produire, di tibb suñu alal. Maanaam Sénégal xool entreprise yi des di dox de, mooy yi nga xam ne li ñuy produire si suufu Sénégal kese la am, maa ngay tibb si biir suuf si di produire fii. Loolu lañ doon def. Tubaab bi nax ñu nañu jaay leen Senelec, jaay leen lépp, seen Abdou Diouf jaay lépp. Courant Sénégal, courant bi tey jii amul benn petite et moyenne entreprise sénégalaise bu mun a concurrencer chinois yi, bu mun a concurrencer français yi, ndax suñu courant bi dafa seer. Te courant boobu Ousmane Sonko indiwu ko fi, bàyyiwu ko fi. Courant bi ñoom Abdou Diouf ñoo ko fi bàyyi. Abdoulaye Wade ñëw doon na ko si noonu, continuer ni Abdou Diouf doon def, di leb, di fay bor. Macky Sall ñëw continuer même système boobu. Ñoom Sonko nag, pour ñu jëlee fi loolu, il faut ñu raser waat lu baree bare, door a tàmbali waat di tabax. Ma ñëw ci beneen audio.